Waxin woowu waxin wu yéeme la. Ayyuhal madbuuxu bi xubbina allazi laa yudbaxu bihi illa saidun laa yashqa abadan. Yow mi ñu rendi ci paakab sopp ma, muy paaka boo xam ne duñ ca rendi ku may ku texe faaw, koo xam ne lu yàgg-yàgg du texee di mukk mukk mukk. Paakab cofeel boobu yow ci la la Yàlla rendi. Bismillahi rahmaani rahim. Min habdi rabbihi Muhammad ibni Muhammad. Salaamun ab nuyoo, taamun buy aji mat, wa ikraamun akuk teral, aamun kuy aji matale, ila ixwaanihi jëm ci ay mbokkam, xumooman ci ak matale, wa xusuusan ak ci ak jagleel. Moo jibu fu aj waralam an taalamoo mooy ngeen xam bi ànd ci naka man raaytu gis naa jawaabakum seen tont. Wa manaxanii te aaya na ma kat ba shay'in bind dara. Istijaalu haadihi safinati yàkkam ci gile gaal, wa fajatuha akuk betteem. Wa sayatikum xasat na leen dikkal shay'un dara yasurrukum loolu da leen di bégal xaajalan ci lu gaaw a gaaw insha allahu taala wasalaam. Suñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ne lii mi ngi bàyyikoo ci moom Muhammad ibnu Muhammad, muy nuyoo bu mat sëkk ak teral gu daj kapp jëm ci mbokkam yépp yépp, amul xejj ak seen. Kon sëñ bi daa jaarale bataaxal bi ci maam Cerno di nuyu nag bokk yépp. Mu ne ko nag li waral bataaxal bi mooy xamal la ne la gisoon naa sa tontu, waaye nag yàkkamti gaal gi akuk betteem moo tax mënuma woon a bind dara, waaye balaa yàgg rek da nga daal di gis lu la bégal lu bàyyi ko ci man. Taalimun li ak xamal la. Minal xajaay bi bokk na ci kiimtaan ya alxaraib ya di way tumuranke an yi naka man katabtu bindoon naa fii sha'nika ci sa mbir duha an ñaan laka ñeel la fii sha'baani xaami baksashin ci weeru baraxlu atum baksas. Wa kuntu te nekkoon naa ashukku di sikki sàkka fii daalika ci loolee hal mustajaabun ndax ñaan nga lu ñu nangu la am laa wala déet. Fa nu deetu te wooyeef ma baada salaati subhi ci gannaaw julli suba ga, allazi suba gi nga xam ne atayta dikk nga fii laylatihi ca guddeem ga, annama naka la nga xam ne katab taxoo bindoon nga ko, katab ba taxoo xaama baksasin ci atum baksas fii Sha'baan ci baraxlu fii Ibrahim ci Ibrahim lam yaqa xewut illaa fii Sha'baani xaami jaksashin ndara ci baraxlu atum jaksas. Wa annahu ak naka moom law lam yasur doonte ñëwutoon siyaare fii haadihi sanati ci mili at la waqaxa kon dal xale ci kawam maa loo xam ne yóbbu kii dana jooyloo kulla man képp koo xam ne ahabbahu sopp na ko. Walxiyaadu billahi taala. Wa haada te lii min mujisaati rasulillahi daa bokk ci mujisaat yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak, laa minal karamaati bokkul ci karaama yi. Mu ne lii ak xamle la, sëñ bi ne bokk na ci mbir yi yéeme yéeme lool. Yow Cerno Birahim ci weeru baraxlu Baksas 1322 yi foofa ci gànnaar dama bindoon ak ñaan di la ca ñaanal, ma doon sikki sàkk nag ndax Yàlla nangu na loolee ma bind di la ko ñaanal am déet. Guddi gi nga fanaansee ci gannaaw julli suba gi rek, kon maam Cerno dafa fanaan si ci guddi ga. Mu ne ko nag gannaaw baa jullee suba rek lañ ma xamal ne ma la nga doon ñaanal Ibrahim Weeru baraxlu baksas Yàlla nga ko def ci baraxlu at mii nga xam ne moo topp ca mooma, muy baraxlu atum jaksas 1323. Nga xam ne la mu ko doon ñaanal ci baraxlu baksas ba baraxlu wa delsee rek lañ ko door a xamal moom sëñ bi ne ko li nga doon ñaanal Ibrahim Yàlla nga koy door a nangu. Xamal ko it ne ko ba ñëwutoon siyaare nii mu def dana am lu ko dal loo xam ne képp ku ko sopp rek da nga jooy. Bu dutoon ñëw gi ñëw siyaare si ci at mii la koy dal dana jooyloo képp ku ko sopp. Sëñ bi ne lii nag daa bokk ci mujisaati yonante bi, Yàlla yéex koo feeñal ba feeñale ko ci moom ci digganteem ak Ibrahim mi maam Ceerno, waaye bokkul ci karaama yi wàllu yi. Dane wa hada min mujisaati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak la min al karamaat. Tambihun li ak yeete la, li ya'lam na xam kul man képp koo xam ne waqafa taxaw na ala hada rasmi ci mi mbind, anna kaatiba haadihi al waraqati naka aji bind wile kayit xafaa jéggal na xan kulli man walis képp koo xam ne zalamahu tooñoon na ko, wa annahu ak naka moom laa yadduxoo du ñaan musiba xalaa zalimin ci jenn aji tooñ, wa annahu ak naka moom yastaxfiru dana sàkkul njéggal li kulli muminin ñel jëf aji gëm taxalaq jooju aju na bi ci moom, wa annahu ak naka moom yuhibbu dana sopp li kulli muminin ñel jëpp aji gëm lam yataxallaq kook ajuwut bi ci moom maa la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp li ma ñeel mboolem ñi nga xam ne taxallaqo aju nañu bi ci moom. Fa kullu man képp koo xam ne nazara xool na fii haadal xatti ci mile mbind bilaa naqlin ci ak toxal wala waasitatin du caagéen benn diggale, fa inna Allaha naka Yàlla tabaraka wa taala yaxfiru dana jéggal la ñeel ko. Katabahul abdul xadim kaana lahu bi karamihil baaqil qadim wallahu bi kulli shay'in alim. Suñ bi ne lii ak yeete la, képp ku dox ba yem ci mbind mi na ko wóor ne man mi bind lii baal naa képp ku ma tooñoon, képp ku ma tooñoon rek jéggal naa la, te lu yàgg-yàgg du ma ñaanal musiba kenn ku ma tooñ. Ba tey ku dox ba yem ci mbind mi na ko wóor ne maa ngi sàkkul njéggal képp ku jàpp ci man doxale ma digganteem ak boroomam, maa ngi koy sàkkul njéggal. Ba tey ku dox ba yem ci mbind mi na ko wóor ne képp ku gëm Yàlla te jàppul ci man it li ma bëggal ñi jàpp ci man rek laa ko bëggal. Mu ne it nag ku xool mbind mii te xool jëmmi mbind mi xam nekkul muñ ci sottee mbaa dara, ku xool jëm mbind mii Yàlla jégal ko. Ku ay bëtam tegu ci mbind mi nga xam ne moom sëñ moo ko bind rek te xool jëm mbind mi ci boppam du muñ ci toxale, Yàlla jéggal ko. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, ama baadu fa alaykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tuma liyakun topp na nekk fii karimi xilmika ci aji tedd sa xam yaa Ibrahim, bi anna naasa ci naka nit ñi julluhum li ëpp ci ñoom diyaabun ay tilli lañu fii ziyaabin ci ay yére, ñu sol ay yére. Diyaabun cosaan la moo doon diyaabun, dañu wëlbati am saga muy yaa. Fal xadaral xadara na nga dollee wattandikoo wattandiku min jullihim ci li ëpp ci ñoom. Waalam te nga xam bi ànni ci naka man surtout mujj naa laa aktubu du ma bind, du ma bindati illaa ilayka ndara jëm ci yow, aw ilaa man wala jëm ci koo xam ne yembax yi dana yell ay yuktaba boo dee fi bind ilayhi jëm ci moom. Wa hadal kitaabu bi lee bataaxel nag ilayka jëm na ci yow, wa ilal axi ak jëm ci mbokk ma, wa ilal axi as-saalih may aji baax ibnil xaali kay doomi nijaay ja wal xamati ak bàjjan ba, wa ilal xilli ak jëm ca xarit ba alwafi bi aji matal walare, alwafi Aji matal walare as-saadiqi kay aji dëggal Muhammad Abdullah. Faala moo xam leen jamihan boole seen bi ànni ci naka man amartukum digal naa leen bi jaalil kutubi ci def téere yi al aatiyati aji dikk al jadidati aji yees fii daaril mannaan ci daarul mannaan. Allazi nag moo ci topp, waaye daa mel ne allati moo gën a yelloog fii daaril mannaan. Allati daaril mannaan ma nga xam ne dahabat deme na bi jamihi afaatiha ci mboolem ay gàkkam wa ak daariha ak ay nëx-nëxam naasiluha way wàccam ñooñee al moom sakkoona ña di ñuñ téye woon ani darari ways lor xataa arjiha boobu mooy dellu si ilaykum jëm ci yéen jamihan boole seen bila shay'in ci lu dara minal afaati ci ay gàkk wala ak daari ak i nax-nax xaajilan ci lu gaaw insha ndeem soob na man Yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko alxalqu mbindeef yi wala amru ak mbirum mbindeef yi bi jaahi man ci daraja yonante bi nga xam ne taaba teeye na bi ci moom wa safaa te sell ci moom naa ñeenu alxumru dund ga alayhi bi alihi wa sahbihi salaamaahu abadan. Wa amal xaymatu ndaal xayma ba fali atina dikke bihaa ci moom xaajilan fi saasay saasa aatin aji dikk. Sëñ bi daa tàmbalee ci sant Yàlla teg ci julli ci yonante bi, teg ci nag delloo maam Ceerno ab nuyoo ne ko nag la ca topp mooy xamal bu baax ne li ëpp ci nit ñi ay till lañu yu sol ay yére, ay till yu sol ay yére, maanaam li ëpp ci nit ñi ay warkat lañu, ay naafiq lañu, ñu mel ne rek ay till yoo xam ne dañoo sol ay yére nit. Boo leen dee seen defe ne ay nit lañu waaye ay till lañu. Mu ne ko nag li ëpp ci ñoom loo leen doon wattandiku rek na nga ko gën a dollee dolli, li ëpp ci ñoom daal na nga leen dollee wattandiku bu baax a baax. Fal xadaral xadara min jullihim. Tekki na ko ne la wóor ne kat dem naa ba du ma bindati ku may yow mbaa ku mel ne yow. Lii nag ci yow laa ko jëmale ak mbokk bu baax moomu nga xam ne sama doomi nijaay la, sama doomi bàjjen la, taxul nag mu jaar ca tur ba, ak xarit boobu nga xam ne ku dëggu la, ku matal wëllëre la, moom wax na turoo muy Muhammad Abdullah. Mu ne ko yéen ñii na ngeen xam ne digal naa leen téere yu yees yooyu nga xam ne moom lañu andi ngeen yóbbu ko Daarul Mannaan. Daarul Mannaan moomee nga xam ne ña fa ñëwoon boobee Yàlla moo leen téye woon ba mënuñu faa yàq dara, mënuñu faa lor kenn. Kàccoor ya fa wàccoon ba ñu fay bàyyikoo dañoo yóbbaale lépp luy xeet lor ju fa nekkoon. Xëy na day junj rek la xewoon ci bañ ko tuumaalee ci làq ay ngànnaay ci Daarul Mannaan, ñëw di ko seet si ba xam. Mu ne ñooñee fa ñëwoon nag ba ñuy dem dañuy yóbbaale jëpp lor ju nekkoon Daarul Mannaan. Mu ne ko kon digal naa leen yéen ñett ngeen boole téere yees yooyu def ko foofee ci Daarul Mannaan ba bàyyi ñëw, te Yàlla mën naa def ma dal ñëw balaa yàgg, ndax lépp ci loxol Yàlla la nekk. Mu ne ko am na xayma boo xam ne ku njëkk ñëw rek na ko daal di indi, moom na ñëw fi saasay saasa, xayma ba moom na am ko daal di indi fi saasay saasa. Wal yakun na nekk fii karaa'imi hulumikum ci way teddi seeni xam-xam, ni annama naka la nga xam ne waqaxa xew na fii haadihi sanati ci milaat allati mi nga xam ne hiya moom mooy xaamu shahdina karaman muqaddamaatu jasaillahi njëlbeeni payug Yàlla la taxala wa jasaai rasulihi ak payug yonanteem ba salla wa sallama alayhi bi alihi wa sahbihi wa jaada te mu tabe la ñeel ko bi suulihi ci lépp luy bëgg-bëggam laa xëy du leneen layru.
Summa amuruka topp naa la digal yaa Ibrahim bi maa ci la nga xam ne amartuka digaloon naa la bi ci moom fil baraawatayni ci ñaari bataaxel ya maxan boole seen ay limu ci namm al mutaqaddimatayni mooy ñaar ñi aji jiitu maxal axi ànd mbokk ma Habib wa rasuli sihri cheikhi ak ndawal gorob a Cheikh Sidiya ba faamal jëfeel bi maa ci la nga xam ne katabtu bind naa ko fii maaj ñoom ñaar tax bu far kon nga tuufu kon nga am la nga bëgg wa tayyib te nga teeyal nu foosa jamihil mutaalliqiina bakkani mboolem way jàpp ci man as-saadiqiina ñi di way dëggal ajmaxiina mboole seen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne ko nag maa ngi leen dollee xamal ne li xew ci at mii nga xam ne mooy atum xama shahid naa karaman bu dara lu may rek tàmbali pay gu ma yàlla pay ak yonante bi rek. Ne ko nag maa ngi lay digal yow Ceerno nag laa la digaloon ci ñaari bataaxel yo jiitu. Ñaari bataaxel yo benn bi ku ñu wax Habib moo ko andi woon, ba ca des ndawul gorob Cheikh Sidi moo ko andi woon. Ñaari bataaxel yooyee laa la ci digaloon, maa ngi la koy digalaat. Defal loolee ba la digaloon ci ñaari bataaxel yooyu, da nga daal di am kon pajuk aajo. Na nga bëggal nag te seral xol yi mboolem ñi nga xam ne ñu aju ci man te dëggal. Xëy na kon da ko wax ne ko rek nga seral seeni xol ne leen lañu bëgg am nañ ko mbaa daañu ko am incha allah. Ismuhu turam Habibullah wa innahu naka yàlla tabaraka wa taala sàmma tudde na makaatibi sama mbind yi baada xurujika ci gannaaw sa génn min mahalli xabti bàyyi ko ci bérébub sama bind gi haadal xatta mi la mbind bi qawlihi ci waxam moom yàlla bila waasitatin ci lu amul benn diggale ne wa inni naka man sammaytuhaa tudde naa leen mujisaatil awwalina kiimtaani way jëkk ña wal aaxirina ak way mujj ña al mutaaxiraati ya di way mujj fii maa ci la nga xam ne jaraa xew na bayna foo digganteem wa bayna zaalimiina ak diggante way tooñ ña alxaasiriina ña di way perte. Xëy na boroom daal doon ko laaj aw tur, sëñ bi ne ko Habibullah mooy tur wa, tekki ne ko nag fi ma doon binde mbind mi day gannaaw boo fi génnee saa borom dama xamal ne ma sa mbind yi nga bind tudde naa leen mu'jizaatul awwalin wal axirin al mutaaxiraat fi ma jara baynahu wa bayna zalimin al xaasirin. Ne saa borom dama wax wax joo xam ne amul ku dox sama digganteeg moom, ne ma mbind yi nga bind tudde naa ko mu'jizaati ñu njëkk ñaak ñu mujj ña, muy mu'jizaat yu yeex a feeñ ba feeñee ci yow, te lépp nag dox sama diggante man yàlla ak tooñkat yu bon yooyee. Daa mel ne kon sëñ bi lim bind te lépp di jihaad digganteem ak noonu yàlla yi, moom la ko suñ borom xamal ne ko tudde naa ko mu'jizaatul awwalin wal axirin al mutaaxiraat fi ma jara baynahu wa bayna zalimin al xaasirin. Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama te mu dolli ko wóolu abduxaa taslimin gën jaa desi ak dolli wóolu mooy gën jaa saxam rek ñàkkam yemukaay. Wa radiya te yal na gërëm xan jamihi saxaabatihi walis mboolem saxaabaam ya zawi ridwaani ña di waroom ngërëm wa takrimi akuk teral. Amma baxdu fa asalu maa ngi ñaan allah yàlla alfattaaxa mi ab ubbeekat alqadira mi aji attan al ahada mi kenn dabbaxoo dàqam ga kulla dararin jëpp lor qabla Tawajjuhi ci njëkk jubloom ga ilee jëm ci man, mu dàq ko nag ilaa xayri jëm ci kurul man, naafihan mbir mi aji jariñ lii ñeel ma bi tawfiq ci tawfiq, wa an yubaarika ak mu barkeel li muridi ñeel sama taalibe bi Ibrahim fi taalimi kulli ma ci jàngale lépp loo xam ne a'taytuhu jox naa ko ko minat tawaalif ci ay xeeti taalif allati yi nga xam ne katabtuha bind naa leen ba'da rujuhi ci gannaaw sama dellu si minal baxri bàyyi ko ci géej ga doonama ci lu dul li nga xam ne katabtuhu bind naa ko xablu ca bu jëkk. Wallaaha te Yàlla rek tabaaraka wa taala asalu laay ñaan bi jaahi man ci daraje ki nga xam ne lawlaahu budul ko nag moom lam yuxlaq deful bind shay'un dara fil maadi ci la wéy wal xaali ak li teew, wala yuxlaqu te deful bind shay'un dara fil istiqbaali ca lay dëgmal si. Te kooku sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Maa ngi koy ñaan ay yan faa mu jariñ Ibrahima Ibrahim haada mile wa kulla man ak képp koo xam ne taxallama jànge na alayhi ci moom bi tawaali fii ci samay taalif nafxan njariñ loo xam ne lam yusbaq masif te jiitu ilayhi jëm ci moom fi taxallumi ci xamlu wa taalimi akuk xamle. Wa ma dalika déet loolu bi xasiisin muy aji jafe alallahi ci Yàlla. Suñ bi daa bind bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonante bi, ñaan Yàlla doole ko teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak i saxaabaam, doole dolli ngërëm itam saxaaba yooyee. Daal ne gannaaw loolu maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko mu dàqal ma jépp lor bala mu ma dëgmal sax, lor ju jóg bala mu ma dëgmal sax maa ngi koy ñaan mu dàqal ma ko mu jëm feneen, te dolli maa jariñ dolli maa defal tawfiq. Maa ngi koy ñaan it mu dollee defal barke Ibrahim mii muy maam Thierno ci jàngale gi muy jàngale taalif yi nga xam ne maa ko jox ndigalul jàngale ko, te muy taalif yi ma taalif gannaaw ba bàyyi ko ci géej ga, waaye nag waxuma taalif yaa taalifoon njëkk may dem ci géej ga. Xoolal ni mu jàppale yooyu yaar, ñaanal gim ñaanal boppam Yàlla di ko dàqal jëpp lor bala mu ko dëgmal si, da ko booleeg ñaan Yàlla mu defal maam Thierno lépp luy barke ci taalif yi nga xam ne moo ko ko jox mu di ko jàngale, tamu yi nga xam ne nag gannaaw ba mu bàyyi ko ci géej ga la ko taalif, mu ne waaye nag génn naa ci yama taalifoon njëkk may dem ci géej gi. Mu teg ci it maa ngi ñaan Yàlla ci daraje ki nga xam ne budul ko nag moom du bind dara, budul ko nag moom ci la wéy du ci bind dara, ci li teew du ci bind dara, li dëgmal siit budul ko nag moom du ci bind dara mu yonante wi. Maa ngi ñaan ci darajaam Ibrahim mii muy maam Thierno mu defal ko ci taalif yi ma ko jox mu di ko jàngale, moom mi koy jàngale ak ñam koy jàngal Yàlla defal leen ci njariñ loo xam ne kenn mësu koo am ci jàng ak jàngale. Ne maam Thierno ci boppam ak ñi muy jàngal taalif yi nga xam ne moo ko jox ngir mu jàngale ko, day ñaan Yàlla defal leen ci njariñ loo xam ne guléet lay doon, mëseefu ko am ci jàng ak jàngale. Te mu ne loolu kat lu yomb Yàlla la, wa ma dalika alallahi bi aziz. Waxad adintu digal naa la foo ñeel ko fii maa ci la nga xam ne aj xalu dinaa ko def bi yadihi ci loxo minal awraadi ci ay wird ba'da yawmi kitaabati ci gannaaw bisub sama bind gi li haza ñeel lii xamalan jëfe wa intaan ak joxe. Wallaha taala Yàlla rek nag asalu lay ñaan ay yaxaba mu may laxoo ñeel ko wala kulli man ak ñeel képp koo xam ne axada jël na al wirda wird wa allazi yi nga xam ne adintu digal naa laxoo ñeel ko fii i'taa'ihi ci ak joxeem saadatan texe laa shaqaawata wug déet xeet texe di ba'daha muy nekk ci gannaawam abadan mukk amin ya rabbal alamin wassalaam. Katabahul abdul xadim li wajhi rabbihi taxaalal qadim. Lim daane li mooy li ma jox Ceerno mi ci ay xeeti wird may naa ko ndigalul mu jëfe ko te di ko joxe itam boole ci. Maa ngi ñaan Yàlla itam mu may ko ci wird ma ko jox Ak képp ku jël ci moom rek, maa ngi ñaan Yàlla bindal leen ñoom ñëpp texe goo xam ne ak ñàkk texe du ca topp mukk mukk. Waxad adintu digal naa laka ñeel la fii jaalil musabbahaat alxashri ci def al musabbahaat alxashri fii jamihi man ci mboolem ñi nga xam ne xunaa nekk nañ fii minal muridina ci ay taalibe. Wa in axaduhu ndeem jël nañ ko min ko ci yow, jaxalakum kon boole leen def allahu Yàlla taala jamihan yéen ñëpp minal ladina ngeen bokk ci ñi nga xam ne saidoo texe nañu saadatan texe goo xam ne laa shaqaawat dit xeet texe di ba'daha muy nekk ci gannaawam. Wallaahu ala ma naqulu wakiil. Mu ne Ceerno, musabbahaat bi nga xam ne moom laa la jox ndigal, digal naa la nga jox ko mboolem taalib yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Te it ku ko jëlee ci yow rek dal nay am texe goo xam ne ak ñàkk texe du ca topp. Ku jël musabbahaat ci yow rek yaag moom moomee Yàlla boole na leen ci ñi nga xam ne texe nañ te duñu texee deeti mukk mukk. Te Yàlla seere la ko muy wallaahu ala ma naqulu wakiil. Taalimu li xamle la, i'lamu xam leen bi ann ahabba tawaalifi ci naka gën jaa soppi taalif ya ilallahi tabaraka wa taala wa ila rasulihi ak jëm ci ab yonanteem alayhi salaatu wassalaam min ba'di saxaaba ci gannaaw saxaaba ya alayhim Yàlla ndoole nekk ci ñoom ridwanullahi tabaraka wa taala. Maa mooy li nga xam ne katabtuhoo bind naa ko min xaami jay sasin tàmbale atum jay sas ilaa xaami bak sasin ba ci atum bak sas. Fa li daalika ngir loolu damay gis dëgganatu lii ñeel ma inshaa'u shay'in sos dara min tawaalif ci ay taalif baxdan qidaai xaami ak sasin ci gannaaw jeexuk atum ak sas. Wa innama tuliba naka sàkkoof na min ñi ci man an ashraha ma leeral an ashraha ma sara tilkal makaatiba yooyee mbind bi jamihil xulum ci mboolem xam-xam yi ak zahirati aji fés wal baatinati ak yi aji nëbbu. Wa tilkal makaatibu yooyee mbind dummat tàppeef na leen, maanaam booleef na leen ila afxaali saabiqiina jëm ci jëfi way jiituña al awwalina ña di way jëkk minal muhaajiriina ci way gàddaaya wal ansaari ak waa lansaar ya bi fadli man ci ngëneelul Yàlla mi nga xam ne xaala moo wax ne laa yastawi du yemoo minkum ci yéen man anfaqa ka dundale min qabli fathi ci njëkk ubbi Màkka wa qaatale te mu xeex ci yoonu Yàlla boole ci ulaayka ñooñee a'zamu ñoo gën a rëy darajatan ci daraja minal ladina ci ña nga xam ne anfaqoo dundale nañu min ba'du ci gannaaw ba wa qaataloo te ñu xeex. Wa kullan kenn ku ne ci ñoom nag képp ci ñoom rek waxaada dëxal na ko allahu Yàlla alxusna ajjana. Suñ bi ne lii ak xamle la, na ngeen maase ci xam ne mboolem xeeti taalif yi ci kaw suuf li ci Yàlla gën a bëgg mooy sama taalif yi nga xam ne moom laa taalif dale ci atum jay sas ba ma demee ci géej gi ba ci at mii di atum bak sas muy ba mu nekkee gànnaar at mam jote wird wa. Kon nee na na leen wóor ne li taalif yi bari bari la ci Yàlla gën a bëgg, yonante bi gën ko caa bëgg, saxaaba yi gën ko, mooy sama taalif yi nga xam ne moom laa taalif dale ci at maa demee ci géej gi ba ci atum bak sas mii. Loolu moo tax sañatuma sos taalif yu yees gannaaw atum ak sas, sañatuma sos ay taalif yu yees. Li ma taalifoon ba àggal rek moom laay wëlbatiku di ko saraawaat saraayu yaatoo yaatu, di ko saraay ci xam-xami zahir, di ko saraayit ci xam-xami baatin, waaye amatuma sañ-sañu sos taalif yu yees. La ma taalifoon rek lañ ma digal ma di ko tas, di ko saraa, di ko leeral ci anam gune ci zahir ak baatin. Te mu ne mbind yooyee Yàlla da ko boole ci jëfi saxaaba ya gàddaayoon ànd ak yonante bi Ak ñañ fekkoon Madina ñuy lansaar ya, sama mbind yooyu Yàlla da ko booleeg jëfi ñu njëkk ñooñee nga xam ne kenn mën leen a jot ci jëf. Mu ne loolu nag baaxum Yàlla, Yàlla mi wax ne ña jihaatoon ci yoonu Yàlla def seen alal ci yoonu Yàlla njëkk ñi ubbi Màkka, gannaaw ubbi Màkka ku jihaataat joxe sa alal ci yoonu Yàlla itam du tax nga jot daraja ñooñee. Mu ne nag Yàlla mi def loolu te wax ne ñaari kuréel ñëpp kat la dig pay ga gën a rafet ak àjjana ak ngërëmam. Mu ne Yàlla mi def loolu moo def sama mbind yooyu ñu yemook daraja jëfi saxaaba yu njëkk yooyee muy al muhaajiroon ak al ansaar. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma yow buur bi banayta tabax nga lii ñeel ma binaa xayrin tabaxub yow. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal ta nga dollee nangu min nii ci man binaa i samak tabax bi qadri xazamati daatika ci kem màggug sa jëmm bila shay'in ci dul dara minal kadari ci nax-nax abadan mukk. Amin ya rabbal alamin. Waxabute Yàlla na nga dollee may lii ñeel ma fii binaa yi sama tabax bi an laa yadxulahu bu bañ koo dugg seytaanun seytaane wala xaduwun du caagéen ab noon ilam qidaa dunya ba ci jeexu àdduna. Innaka naka yow ante yow alwahaabu yaay maykat ba. Amin ya rabbal alamin. Suñ bi daa ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, daal ne sunu boroom tabaxal nga ma tabaxu bu yow mbaa sancal nga ma sancu bu yow. Maa ngi lay ñaan nag nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa Muhammad ak mbokkam ya ak saxaabam ya, te dolli maa nangul sama tabax bi mbaa sama sanc bi nangu ko toll ne ni sa jëmm ji toll ci rëy ak ci màgg, te bañ caa boole dara ci lu nuru xeetu nax-nax mukk mukk abadan. Amin ya rabbal alamin. Te Yàlla nag ma dollee may sama tabax bi mbaa sama sanc bi seytaane bañ cee dugg mukk, ab noon bañ cee dugg mukk boobu àdduna tukki. Amin ya rabbal alamin. Bismillahi rahmani rahim. Min alxabdi bàyyi ko ci jaam ba alxadiimi kii liggéeykatu yonante ila sayyidi jëm ci sang ba almaalum ba di muñ xam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Amma baadu fa inni naka man raadin aj gërëm laa xan ka walis yow waxan axawaatika nag moo fi nekk mi walis say mbokk yu jigéen. Ñu xool ba xam dana am yax bu def waxan ixwaanika am déet. Waqad talabtu te sàkku naa min ko ci yow an taqula nga wax li rabbi ñeel sama boroom ne ko inni naka man ashkala lënt na xale yi ci man maa la nga xam ne ixtaara tànn ko lii ñeel ma fil axdi ci jàpp ga wattarki ak bàyyi ga. Fal yu bayin na dollee leeral lii ñeel ma bayaanan ak leeral bi ak biral haadiyan guy aji gindee kaafiyan gu di aji doy. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuxissu minhum min ahad aw tasma'u lahum rikza. Li ñu waxoon ne Sëñ Tuuba daana faral di bind maam Ceerno loo xam da koo déeyaaleeg Yàlla mbaa yonante bi rek, xëy na daa bëgg maam Ceerno jot ca yaxub déeyaale ba doo ci la bokk. Sëñ bi daa bind bismillahi rahmaani rahim teg ci lii mi ngi bàyyikoo ci jaamu bu Yàlla bay liggéeykatu yonante jëm ci sangam ba ñu xam muy yonante bi. Da ko nuyu ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne ko gannaaw bi gërëm naa la lool, gërëm say mbokk.
Damay sàkku ci yow nag nga waxal ma saa boroom ne ko la mu ma tànnal ci jàpp ga ak bàyyi ga dafa lënt ci man, ma bëgg nag mu dolli ma leeralal leeral goo xam ne bu doy sëkk lay doon gu ma gindikoo. Bismillahi rahmaani rahim. Mata taqa saa yu dalee xaynu ko sabët xalaa haadihi l xuruufi ci yile araf, fa tayaqan na nga wóolu bi anna kaatibaha ci naka aji bind araf yooyu raadin aji gërëm la xanka walis yow ridan ngërëm loo xam ne laa suxta déet mer baadahu muy nekk ci gannaawam abadan mukk. Wa annahu ak naka moom taalibun aji sàkku la minallahi ci Yàlla tabaraka wa taala laka ñeel la maa loo xam ne yaxbituka dana la ñee fii ci moom jamiihu amsaalika mboolem say kem. Fatib Yàlla na nga dollee teey nafsan ci bakkan wa qarra te nga dollee sedd xëy nan ci bët. Ñu seetlu ne fu mu fi tudde wa qarra xëy nan mbaa wal taqarra alxaynu lu mel noonu ñu tudde ko seddu bët mooy rek sedd xol. Wala tashukka te bul sikki sàkka fii kaw ni haza ci nekkug lii min rabbika tukkee ci sa boroom ilayka jëm ci yow bi waasitatihi ci ab diggaleem moom sëriñ bi. Wallahu ala ma naqulu wakiil. Bataaxel bi moom siiw na lool, bari na itam fi ñu koy joxlante ci xeeti mbind yeeg téere yi. Sëñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, daldi ne maam Ceerno bu say bët dalee ci araf yii na la wóor ne ki bind araf yi gërëm na la ngërëm loo xam ne xarab du ca topp. Na la wóor ne itam mi ngi lay sàkkul ci Yàlla loo xam ne sa kem yëpp yëpp daañu la ca ñee. Kon nag na sa bakkan dollee teey, sa xol dolli koo sedd, te bul sikki sàkk ne lii kat daa bàyyi ko ci Yàlla mu jaarale ko ci man mu jëm si ci yow rek. Wala tashukka fi kawni haza min rabbika ilayka bi wasitatihi wallahu ala ma naqulu wakil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Tabyaanun li ak biral la muy ak leeral la li taalam na nga xam bi anna rujuhaka ci naka sak dellu si qabla shahri ramadan ci njëkk weeru koor saara mujj na ridan di ngërëm wa ajran tey ab yool wa rahmatan te yërmande. Fala tafal bul def xayrahu lu dul moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxad udina digaleef na lakka ñeel la bi an tarji'a ci nga dellu si bi kulli man ànd ak képp koo xam ne chita soob na la. Wa amal kutubu ndaal téere ya fala budda mënta ñàkk min majjiha seenu dikk ilee jëm ci man li tawaalif ngir taalif ya allati ya nga xam ne shara'na tàmbali nanu fiiha ci ñoom. Sëñ bi daa ubbi ko muslu seytaane teg ci bismillahi rahmaani rahim teg ci julli yonante bi daldi ne lii day lu bëgg a leeralal maam Ceerno, daldi ko ne na la wóor ne nga dellu si balaa weeru koor wi mooy lañu gërëm, bul def lu may moom. Sa dellu si balaa weeru koor wi ñëw daal da nga ci amee ngërëm, amee ci yërmande, amee ca tuyaaba. Bam ca tegee nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mel ne ku daaneel mu dolli ca am nga ndigalul nag ko bëgg a àndal rek mën nga ànd ak moom, waaye nag téere ya moom mënta ñàkk daal di ñëw, ndax daa am taalif yu ma tàmbali yoo xam ne tax na téere ya moom mënta ñàkk a ñëw.
Am nga ndigalul dellu si ak koo bëgg a àndal. Waaye nag téere moom mënta ñàkk dikk, ndax taalif yi nga xam ne moom laa tàmbali moo tax téere yooyu moom mënuñoo ñàkk dikk. Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma baadu, fa innal masira naka dox ba ëllësi ba nga xam ne kunna nekkoon nanu nushiru di junj ilayhi jëm ci moom fii ka ci yow ma'muurun lu ñu digle la bi ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sababu zalika sababus loolu anna rabbi naka sama boroom jaala def na haadihi l ashhura yi lay weer ak talaatata yi yett raaxatan ñi ab noflaay ñu waxtu noppalu li ñeel ma wala astarix te noppalu ma wa jaal te mu def haada li zajra mu di ak jàjj li ñeel ma li atruka ngir naa bàyyi alkitaaba te bind ga xataa ya adana ba mu digalaat li ñeel ma fiihaa ca moom. Wasalaam subhaana rabbika ba ca walhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ bi daa ubbi ko bismillahi teg ji yonante bi ne maam Ceerno yoon woowee nga xam ne moom lañ doon junj am nga ca ndigal. Gannaaw ba mu defee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mel ne ku jeexal lépp mu teg ci ne ko la waral loolee nag mooy saa boroom dama defaloon yetti weer yi mu yetti weer yi noppalu, man nag noppalu ma, moo tax nag saa boroom jàjj ma bëgg ma bàyyi bind bañ a bind dara ba may jox ndigal ci bind gi. Te cee bari mbir yoo xam ne diggante sëñ beeg boroomam la, mu koy xamal nag maam Cerno ak la ca am. Wa aleykum yàlla na doole nekk ci yéen salaamun jàmm mu shayyahun julli gunge shayyaxuma gunge na biriran ci ngërëm yuallimukum bopp lañ leen xamal bi annaha ci naka moom hiya moom al mu'minatu mooy al mu'mina wa annahuma ak naka ñoom ñaar abdal latifi ñooy Abdul Latif wal hakimi ak al hakim. Wal tatibu na doolee teey nafsu ko sabakan bi maa ci la nga xam ne xunaalika nekk na foofee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mur digalal kulla man képp koo xam ne raayta gis nga fii ci moom xalaamata xubbi rujoohi màndargam soppa dellu bii ci moom minal abdiyaafi ca gan ña. Wal yantadir na négganiku albawaaq yi way des ña shay an dara minat tawaalif ci taalif ya al jadidati aji yees al mubaarakati ya duñ barkeel li ñeel ma wala hum ak ñeel leen. Wasalaamu aleykum kullikum. Laxqun lii ak yéegal la mbaa ak dabaatal la. Laxqun dana koy wax, ilxaaq ba tey dana koy wax. Wa am sikk téyel nag xaatal xatt mi la mbind hadiyatan muy addiya laka ñeel la. Sëñ bi daa tàmbalee ci ne ko maa ngi lay nuyu nuyu boo xam ne ngërëm moo koy gunge, te li ko waral mooy xamal la ne la kookee dañ koy tudde mu'minatu, kookon day jigéen. Ñaar ñu góor ña kenn ka Abdul Latifi kenn ka Abdul Hakimi. Ne ko nag na sa bakkan doolee teey ca lañu la defal foofee. Gannaaw ba mu defee wasalaamaaleykum mu tegaat ci yaari dabaatal. Benn bi mooy gan ñi koo ci gis mu mel ne daa bëgg a yeweeku, jox ko ndigalul yeweeku. Ña ca des nag nañu néggandiku taalif yu yees yi nga xam ne yu ñu barkeel la, dañ ma caa defal barke, defal leen ca barke ñoom itam, ñoom ñi yàkkamtiwut nañu néggandiku taalif yooyu. Gannaaw ba mu defee wasalaamu aleykum kullikum mu tegaat ci lii ak dabaatal la. Dabaatal gi mooy lii nga xam ne maa ko bind ci sama loxo, boo jotee nanga ko téye muy addiya ju ma la jox, yow defal naa la ko addiya hadiyatan lak. Wa amsik haadal xatta hadiyatan lak.
Alim xamalal at talaamidata donga ya jamihan boole seen bi anni ci naka man ajlastuhum toogloo naa leen xunaa fii ilaa yawmil mawlidi ba bisu gàmmo ba li maslahat ngir maslaa tak fii moom di leen di fegal dararan lor fi dunya wal axira. Lawlaa tilkal maslahatu budul ko nag boobee maslaa la rajaxoo kon ñu dellu xabla yow mi njëkk tey jii xablal yow mi. Wal yar daw nañu gërëm bil boo ko jàngee mastar nañu gërëm bil majj lasi ca togga bil majj lasi. Fa in yar daw ndéem dinañu gërëm bi ci moom yow bituhum kon dana leen ñee man képp koo xam ne lam yekku nekkutoon maaxum di ànd ak ñoom fii ca togga wasalaam. Lii moom noonu la toll, mel na ne moom lee nga weesu ñoo jàppaloo. Mu ne maam Ceerno xamal dongo yi ne leen maa leen digal ñu toog ba bisu.